Alhamdulillah, alhamdulillahi lazi hadana li haza wa ma kunna linahtadiya lawla an hadana lah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Assalaamu aleykum wa rahmatullah. Seen mbokk imaam Abdou Aziz Ndiaye bu jàkk Sacré-Cœur 3 VDN moo del si tey lundi 22 août 2022 di waxtaan ak yéen. Mu nekk sunu audio numéro 336. Mbokk yi, ci sunu jotaay bi passé gisoon nañ ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak Abu Bakr Sadiq ak Abdallah ibn Xarxaat mi nga xam ne moo leen doon won yoon wi, ak Amir ibn Fuhayra mi leen doon jàppale ci yenn liggéey ci yoon wi. Kon ñu gisoon ne kon ñoom ñeent ñooñu de tegu nañ ci yoonu Medina bi, jaaree ko nag ci montagne yi, maanaam yoon yi nga xam ne du yoonu cosaan bi nit ñi doon jaar pour jóge Màkka di dem Medina wala jóge Medina di ñëw Màkka. Tegu nañ ci yoon bi, wante nag taxul ñu nekk en sécurité. Donte ci yoonu montagne yi lañ jaar, taxul ñu nekk en sécurité. Buñ fàtte itamit ne waa Xuraysh dañ tegoon alal joo xam ne maanaam benn prime, ne képp ku leen jàpp, képp ku jàpp Muhammad ak Abubakar Sadiq, yaa xam yaa ngi leen jàpp ñu ngi dund wala yaa xam da nga leen rey, dinañ la jox alal. Dañ tegoon kon benn prime. Mu intéressé woon nag ñenn ci nit ñi, ay chasseurs de prime, ay tueurs à gages comme niñ koy waxee. Ci ñoom nag daf ci am kenn koo xam ne mbiram dafa yéeme, moom la ñu waxoon ne moom la ñuy waxtaanee tey. Ci ñi doon jéem a wër yonent bi ak Abubakar Sadiq pour jël alal jooju ñu waa Quraysh tegoon, daf ci amoon ku ñuy wax Suraxa, Suraxa ibn Malik. Moom ci boppam moo nettali histoire am. Suraxa ci boppam moo nettali histoire am digganteem ak yonent bi bi mu leen doon wër. Suraxa mu ne benn guddi ca Màkka dafa toog ak ay nit, dégg ku naan: man daal biig ñi ma gis ci montagne yi, ñi ma dajal ci montagne yi, fekk maa ngi doon rëbb, may ñëw, dañ may nduroog lool Muhammad ak Abu Bakr. Maa ngi dajeek ñoom ci montagne yi ci bërëb sàngam. Suraxa mu ne bi ma déggee loolu, ma jóg ndànk dem suma kër, jël sama ngànnaay, yéeg ci sama fas, daldi jubali ci montagne yi, ci côté bi nga xam ne moom la waa jooju doon wax ne fa la dajeeg, fa la yaakaar ne fa la dajeeg yonent bi, fa la dajeeg Muhammad ak Abu Bakr Sadiq. Suraxa nekkoon koo xam ne ku xam yoon wi, ku jàmbaare sax, ku am fit, ku munoon mbirum rëbb, maanaam daal guerrier la woon daal Suraxa. Mu ne mu dem ci montagne yi, ci côté bi nga xam ne fa la waa ji wax. Mu ne effectivement mu seen ay nit.
Mu daldi làbbali fasam ba jege leen. Nee na jege na leen ba nga xam ne sax mu ngi dégg yonent bi, mu ngi dégg Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di tari alxuraan. Suraxa du jullit de, mbokk yi, bien sûr, waaye ñoom commencé woon nañ miin alxuraan ci gémmiñu yonent bi. Mu ne mu bëgg a gën a làbbali, waaye fas wi mel ni suuf si daf koy wann. Fasam bi mel ni suuf si daf koy wann, mu daal di daanu. Fas wi daanu, moom tamit mu daanu ànd ak fas wi. Mu jógaat, yëkkati fas wi, yéegaat, dóoraat fas wi. Fas wi avancé tuuti, waaye suuf si commencé waat di ko wann. Tànk fas wi di suux ci suuf, ci biir suuf, comme ay sable mouvant ni muy def. Fas wi di commencé di mel ni day suux ci biir suuf si. Fas wi mënatul bouger kon. Fas wi mënatul bouger. Suraxa mu ne ma xam ne lii daal, lii du neen, lii moom du neen. Parce que ay montagne, ay nga xam ne ay xeer kese la, xeer kese wow koŋ, bugg a wann fas. Suraxa ne ma taxaw, xam ne lii du neen, après jéematuma dara. Mu ne ma oo leen, ma oo leen, ma jaar ci seen tur, oo leen, Aboubacar ak Muhammad, ma oo leen. Ñu taxaw effectivement, nekk ñoom la, ñu taxaw gëstu. Ñoom tamit commencé jël, bugg a jël seen ngànnaay pour dajeek man. Mu ne man Suraxa ma ne leen, denc leen seen ngànnaay, man dootuma def dara jëmale ci yéen. Dëgg la, bi may ñëw tey dama ñëwoon pour rey leen, pour jël seen néew yi yóbbu leen waa, yóbbu ko waa Xuraysh. Loolu ma yëkkati woon de. Wante nag gis ngeen li ma dal nii, gis ngeen li ma dal nii, mënuma bouger fi ma taxaw. Gis ngeen ni montagne bi, ni xeer yi di bugg a wan nay sama fas. Ah, gëm naa ne lii du neen. Kon nag man maa ngi leen yëgal ne dootuma jéem lenn jëmale ci yéen. Dinaa leen bàyyi ngeen dem. Ah, Suraxa ci kaw loolu ak yéeneem boobu mu am ne dootul def lenn luy safaan jëmale ci yonent bi, suuf si normalaat, montagne bi normalaat, fas wi génn ci jafe-jafe yooyu mu nekkoon. Suraxa moom tamit ne coow dellu Màkka. Bi mu yegsee Màkka, mu ne waa Xuraysh, dem naa ci montagne yi, gis naa ñi diw doon wax naan Muhammad la, dafa yaakaaroon ne Muhammad la ak Abubakar. Déedéet, du ñoom. Dem naa ba ca ñoom, jot naa leen, waaye du ñoom, ñeneen lañ, ñeneen lañ. Du Abubakar ak Muhammad. Xool naa côté yooyu yëpp sax, côté boobu yëpp, bi ma xoolee ñooñu, terewul continué naa wër côté yooyu yëpp, gisuma leen. Moo tax ñi nga xam ne ñoom seen yitte mooy wër leen pour jàpp leen wala rey leen, li gën sax mooy ngeen jaar, ngeen bañ a perte seen temps, dem seet leen ci beneen côté. Mbokk yi, mbir yi doy na waar, mbiru Suraxa doy na waar de. Non seulement dellu na Màkka, waaye gis nga mu ngi réeral sax, mu ngi réeral sax di décourager ñi nga xam ne ñoom tam dañ fas yoon yéene dem, bokk nañ ci ñi nga xam ne ay chasseurs de primes la, ñi nga xam ne dañuy wër pour rey yonent bi ak Aboubacar.
Mbokk yi, ji ngeen Suraxa mii, Suraxa ibn Malik mii, mujj na tuub, mujj na tuub. Waaye li yéeme ci ay mbiram, ci tuubam, mooy que ne Suraxa tuubul jamono yii nii, jamono yii kéemtaan bi am nii, déedéet. Suraxa toogaat na 16 at, 16 ans après xew-xew bi, 16 ans après xew-xew bi ci la Suraxa soog a dugg ci islam. Fekk na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam génnoon àddina déjà. Gis nga, mu nekk lu xaw a yéeme. Mujj na dugg lislaam, waaye 16 ans après. Kéemtaan bi taxul mu dugg ci lislaam. Am na lu mu def ci moom gaa, gis ngeen ni mu réagiré. Waaye pour dugg ci lislaam, nekk jullit, mu ngi ko def ginnaaw bi yonent bi génne àddina. Mu nekk lu xaw doy waar. Waaye nag déedéet, ñun jullit suñ xamee rek borom bi li mu wax ne moom doo bugg mukk, doo bugg mukk tànk moom buggul. Amaana kon borom bi Allah subhanahu wa taala moo buggalaguloon, moo buggaguloon Suraxa dugg ci lislaam. Borom bi ci mànduteem, amaana loolu la. De toute façon ñun jullit, munuñ jàpp lu muy loolu rek, ndaxte borom bi moo wax ci Alxuraan: "Wa ma tashaa'uuna illa an yashaa Allahu rabbul alamin." Du ngeen bugg mukk, du ngeen bugg mukk tànk man bugguma. Kon mbiru Suraxa nañ ko teg foofu rek, nañ ko delloo ci Alxuraan rek, ne amaana borom bi moo buggaguloon Suraxa dugg ci lislaam. Ba mu ko buggee, ba ko borom bi buggee, ci la Suraxa dugg. Kon Suraxa, ñu profité ci wax ne kon Suraxa du saaba, donte dund na ak fekke, donte dund na ak yonent bi, fekkee jamonoom, du saaba, ndaxte jamono yi muy dund ak yonent bi, nekk ak moom, nekkaguloon ci lislaam. Gis nga, pour nga nekk saaba day fekk yow nga dund ak yonent bi, nekk ak moom ba pare nekk jullit. Suraxa dund na ak yonent bi, jamono yonent bi dund, gis na yonent bi, dund, bokk nañ jamono, waaye bi muy dugg ci lislaam fekk na yonent bi génn na àddina. Kon Suraxa amul martaba saaba, amul titre saaba. Par contre bokk na ci taabi'un yi. Taabi'un mooy ñi nga xam ne ñoom dund nañ ak saaba yi, ñooy deuxième génération musulman yi. Saaba yi mooy ñu dund ak jullit yi dund ak yonent bi. Taabi'un yi mooy jullit yi nga xam ne ñoom dund nañ ak saaba yi, mooy deuxième génération. Troisième génération mooy taabi'aati taabi'un, mooy ñi nga xam ne ñoom jullit yi nga xam ne dund nañ ak taabi'un yi. Ñetti génération jullit yi ma tudd nii, ñoom la ñuy wax salafu saalix, ñoom la ñuy wax salafu saalix. Mbokk yi, lii dafa baax ñu koy fàttali pour jullit yi xam kàddu yi lan lay tekki ak lan lay firi. Parce que léeg-léeg léegi moom lu demee ni ki salaf, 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 salafi, salaf, salafi, salafu saalix, daanaka jullit dañ koy dégg, dañ koy bari, dañ koy dégg lu bari bari, di ko dégg ci waare yi, di ko dégg ci internet bi, di ko dégg fu nekk. Waaye lan lay tekki? Da doon baax ñu profité ci lii daal di ko fàttali. Kon mbokk yi, ñu yemale waxtaanu tey bi fii. Suñ fa dajewaatee nag, ñu continuer seet yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo Abubakar Sadiq, naka la seen tukki bi di wéyee. Subhanaka allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayka. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim.